Ahmadou Bamba murit ñu néew lañu. Danoo tollu jamonoy polémique nag. Te may bañ polémique man.
Macha Allah, am na solo. Soxna Jayna ba it laaj na ci julli géej gi, nga tënkal ko ci rek, nan la sëriñ bi jullee?
Waaw, nee na bi nee na fii Petite Côte la. Te li logique ci gis mooy Petite Côte la. Gaal gu départ yoor yoor mënul dem bay jege Conakry tisbaar. Am déet? Kon Petite Côte gi borom Tuubaa wax, Abdoulaye Salim, mooy dëgg. Petite Côte la.
Dëgg la.
Waaye Petite Côte laak Conakry laak profondeur ba sori naag soriwul, bassin rek kenn mënu cee taxaw.
Déedéet.
A rootal sa paat teg sa sijaada set.
Am déet?
Ah, bàyyi ma.
Wallaay.
Bassin bu 1 mètre carré nga def ci ndox ba mu fees, mu jógee 1 mètre, kenn mënu ci taxaw ci digg.
Déedéet.
Am déet?
Déedéet.
Kon sori geeg jege gi du moo am solo. Pas-pasu wàcc ci ndox mi te xam ni ndox mi jaamu bu Yàlla bu Yàlla bind la, moom borom Tuubaa muy jaamu bu Yàlla bu Yàlla bind, te julli gi mu war a def Yàllaa ko ko sant, mu xam ni moroomu mbindeefam du ko teree def ndigalul ki nga xam ni moo leen boole bind. Te moom leer na ko, moom borom Tuubaa nee na, sëñ Tuubaa nee na, xam naa ni bu Yàlla digalul géej gi mu lor ma, du ma lor.
Yaa bahru wahid la tusallis fa rabbuna.
Taala ala taslisi akrim bihi rabba.
Akrim bihi rabba. Géej gi ni teg, sëñ Tuubaa nee na, sëñ Moulay Bousso, taaw sëñ Mbakke Bousso, nee na ko: Mawlaay, bi ma doxee jëm ci kimiju gaal gi, gaal gi daa dëngaañu, ndox mi fudd nu tolloo cëppeeluwul de. Nee na gaal gi daa dëngaañu, mooy incident bi ñuy wax ne bi ñu fi déparé jëm Conakry, parce que Conakry leen njëkk a taxaw quoi. Bi ñu déparé Dakar jëm Conakry, incident bi ñu bind ci archive national ne am na, mooy gaal gi daa dëngaañu bala ca kal ba seen bagage ya daanu ci biir. Mu ngi ci biir gaal gi, génnul, mais dafa daanu parce que dañ ko teg mu stable, gaal gi dëngaañu. Sëñ Tuubaa nee na ubbi luñ ma buntu, damaa dox jëm ci kimiju gaal gi. Lii la wax sëñ Moulay Bousso: damaa dox jëm ci kimiju gaal gi, gaal gi dëngaañu, ndox mi fudd nu tolloo. Mu wàcc dem ci der bi.
Macha Allah.
Abdoulaye Salim mi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko nekk li mu bind moo wax ni fa saaral jildu yasri bi sayri safina. Alir bi bato bi doon daw, moom la der bi doon daw topp ko. Léeg-léeg nga dégg wolof fi di wax gaal ga di der ba topp ca bato bay daw, der ba topp ca. Mais Abdoulaye Salim loolu la bind: fa saaral jildu, mujj na der bi say mooy bi géej gi.
Macha Allah.
Solo si nag nee na du kéemaan. Lii day ab jaam may ab jaam ki ñu boole bind sant ma. Ragal sama moroomum jaam du ma tax a def, du ma teree def li ma ki ñu boole bind sant. Te kooku boole ñu bind, xam naa ni bu ko digalul mu lor ma, du ma lor ma ca peelu. Defal Yàlla li ma sant.
Jaamu bi Yàlla bu jaamu Yàlla ci kaw jaamu bi Yàlla.
Ci kaw jaamu bi Yàlla.
Loolu la Seexul Xadiim wax. Macha Allah, am na solo. Soxna Faat Kiné Dem nee na xasida ak Sindiidi di sëriñ bi bind, bëggoon na nga dikkalaat ko ci.
Waaw, nu ñu koy waxati, xasida ak Sindiidi, surtout période bi nu toll, dafa baax a jàng. Waaw, am na ku ko laajaale, yaakaar naa Mamadou Ndiaye la ah.
Mën ngaa boole
ñoom ñaar seen ñaari kii mën nañ ko boole lenn. Waaw, parce que sëñ bi lim ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ko. Te dafa wax ni lu ma bind ngeen gis ko, Yàlla may na ma ko, lu ma ñaan ci sama xol, Yàlla may na ma ko. Maddaliyal baaxi bi jaahi raaxi maa rumtu bil xalbi wa bil awraax. Nee na Yàlla ci dara yi Sayyidina Muhammad, Yàlla wamatal na ma lépp loo xamante ni bind naa ko ngeen gis ko, ma ñaan ko ak li ma ñaan ci sama xol te génnewu ma ko. Wax ni malakani dunya wa uxra laahu suuli wala ilaha illallahu, adduna ak alaxira lu ma fi ñaanoon Yàlla, Yàlla jox na ma ko. Te moo wax Yàlla ni ko wa kun lana aaziman min kulli mahlakatin ci biir Sindiidi wa najjina min balaa. Lii nuñ ko tudde?
Balaa, mbas.
Wa fitnatin wal wabaa, mbas. Balaa ak mbas.
Ak mbas.
Wa najjina min balaa yaa dëhra te na nga nu musal, na nga nu musal ci balaa bi suñu giiru dund, waaye nag ñu musalaale ci fitna nag, waaye wal wabaa ak mbas.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Léegi lool xasida gu gàtt la. Ku ko wax la wax, waxul ku ko dégg. Dani ku ko wax ci jamonoy mbas, Yàlla dana la garanti du la dal.
Moom Sindiidi.
Moom déedéet, ci geneen xasida la. Mamadou Ndiaye moo laaj loolu. Dafa taqaloog la ca biir Sindiidi ca kee. Waaye lii Seex Ahmadou Bamba moo ko bind, wax ni ku ko wax ci jamonoy mbas, Yàlla dara la garanti mbas mi du la dal. Déglu leen.
Bismillah.
Gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. Sëriñ Tubaa dafa wax ni allahu xayyun samadun wa baaxi subhanahu du kanafin wa waaxi wa nahnu fi kanafihil manii min kulli charrin wa hasan shanii mustamsikiina bil xiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada. Daa di taxaw ni man xaalaxaa nag, baat yi ma wax, ku ko wax fii zamanil wabaa'i, ci jamonoy mbas, amanahullaahu, Yàlla dana ko garanti minal balaa i, balaa ba du ko dal.
Macha Allah, am na solo. Kon mu ngoog.
Moo waxoon fële nag ni hamdan li munzili dana wadaa i wa munzili sifaa i man amara al ibada bi duaa i li yadfau bihi anil balaa i summa ala man haysu masa zamarat sayyiduna Muhammad yabra bila butain wa faza bil gharab.
Ca Matlabu Chifa yi.
Muhammadin tabibina al hakimi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Adka salaamay rabbina al karim.
Allahu akbar. Kon daal sëñ Tuubaa moom li mu bind lépp njariñ la. Lu nekk itam loo ca sàkku rek da nga ko ca am. Ndax li mu wax ne li ma Yàlla may daf ma koo may ba noppi soog ne ma ñaan ko. Ñaan gi nag di taxawee taxawaayu sant. Doon lu am solo. Mbindum sëñ Tuubaa rek mën nañ cee fanaan. Daanaka mën nañ cee fanaan. Soxna Besel nag laaj ne question bu am solo, mais dana am luñ ci préciser, xam naa nga leeral ko ci biir. Muy néeg boobu ca Njaareem, waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkoon na ko fa, waaye baatu tawaaf bi nga xam ne itam jëfandikoo na ko ci laaj bi. Te tawaaf liñ ko xam ak nga leeral ci daal murit ak sunna, waaye sëñ Tuubaa itam nan la doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sunna, jeexal tàkk, jeexal léppam ci sunna, ba nga xam ne lépp lu wuuteeg sunna rek du ko jëf, ak waa ay waa këram duñ ko jëf.
Xam nga sëriñ bi dafa copier Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Digganteem ak rasulullahi, décalage bi mu ngi toll ci 1200 at ak nangam wala 1300 at. Waaye dafa copier njool Màkka. Foofa muy wax bayti rasul la tudd.
Néegub yonent
ci biir kërug njaareem ga. Yonent bi ganesi na ko fa, def fa 15 jours, 15 fan la. Am na ñu wax ni 3 fan, mais li gën a siiw 15 fan la. Waa ku toll ni njool Màkka tey su defee ci barab 15 fan yàqasatan nag. Ñuy xoole sëñ bi xoole mu nekk du gént, du ay xalaat, du jeneer.
Ci jëmm.
Njool Màkka moo ñëw.
Bi ruuxi wal jismi.
Waaw, moo ñëw. Loolu daa Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Seydina Muhammad gane si na ko ci jëmm, mu génn wax ko.
Sallallahu Alayhi wa sallam.
Borom Baxdaad.
Tey doomi Sëñ Tuubaa.
Waaw, néeg booba rasulullahi nekkoon nag, Yàlla na nu koy màggal. Xam nga yonent bi Yàllaa ko njëkk a màggal. Souvent su may waxtaan ci gàmmu damay wax ni gaa ñëpp nee nañ bidaa la, waaye bidaa mooy bidaa bi gën ci bidaa yi. Waaye di nga dem foofu gàmmu, daa mel ni sunu borom defoon na ko. Buñ la laajee lu tax, buñ la laajee lu tax nga ni gàmmu sunu borom defoon na ko, danga naan si Yàlla par semaine la doon gàmmu, te ba tey moom lay gàmmu.
Ci naka?
Abu Lahab, ku jàng alxuraan lu mu gàtt gàtt nga dégg saar bu ko Yàllay tëkku.
Tabbat yada abi lahab.
Am déet?
Waaw.
Waaye lënd bi yonent bi juddoon mu goreelub jaamam ndax yonent bi ci jour bi, saa bu lënd dikkee kenn dootu ko duma.
Kon de Yàllaa ngay gàmm, Oustaz Assane.
Mais loolu décret la.
Dëgg la.
Décret la wala déet? Yàlla moo décrété Abu Lahab buñ koy dumaa mbaa ñu koy mbugal ba lënd dañuy taxaw pause, parce que daa goreelub jaam ci altine ndax Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
te bisu juddoom bi la ko goreel. Kon kay xanaa Yàlla def na ko, màggal na juddub Rasulullahi bi. Moom yonent bi ci boppam gàmm na altine ju jot, da ko daa woor. Buñ ko laajee yaa Rasulullahi lu tax ngay woor altine, mu ni ci laa gën a jamono. Kon kay mu ngi doon màggal juddoom bi moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga ko ca Barsan Njéyu la Baye Moussa Ka ba muy wax suway batun mës na koo nàmpal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nàmpal wér na yàlla buur yàlla may na Abu Lahab taxfifal azabi hadan ci jëpp altine ngir njool Màkka yàlla.
Waaw. Wallaay.
Waa léegi bu fekkee ni yooyu yëpp xew na ci gane jamonoy rasulullahi, ñu ni la néeg bi rasulullahi nekkoon na fi te nga bëgg lu baax tawaaf ko ndax day xaraam. Barkeelu ku ko def dangaa bëgg barke, te barke ku ko am yaa ngi ko jëlee ci Sayyiduna Muhammad. Kon ñooña dañuy barkeelu ci ñëw rasulullahi.
Te tawaaf mooy wër rek.
Waaw, dañuy wër rek, dañuy wër rek. Bokkul xam nga fi mu toll. Tawaaf tur la bay farata te di lu mënta ñàkk ca xaj la am, tawaaful ifaada la tudd.
Wallaay dëgg la, leer na nañ.
Ku ko deful amoo xaj.
Xëy na question bi ni mu ko laajee
leer, waaw, mais leer na nañ.
Am na lu ci Assane, am na lu ci
Waaw, bi ci des taxawal foofu njaareem la. Buñ génn njaareem, pardon, may ma tuuti. Am na ci ku laaj ni sëñ bi moo tabaxal boppam jumaa ji.
Jumaay Njaareem.
Maam Cheikh Issa Diène la ko sant. Maam Cheikh Issa moo doon tabax jumaa ji, moo dirigé tabax bi. Sëriñ bi moo génn teg xeer wi. Photo bi nga xam ni moo génnoon fan yi sax te amoon fii am riir. Photo boobu ñuy wax ni ci teg xeer bi la. Ci bi muy teg xeer, moo teg xeer bi, sëñ Issa moo ko tabax. Moo construire. Sëñ Mandumbe Mbàkke li féete ci wàllu bokk yi moo yoroon laajum lañ ca war a def. Sëñ Issa ko tabax ba jébbal borom Touba caabi yi nag en 1924. Mu woolu maam Thierno Ibrahima Faati mu ñëw, mu ni ko julli ko. Cheikh Ibra Faati ko ubbi, moo ouverture bi maam Thierno la. Ak korite nag la borom Touba dugg ci biir jumaa ji.
Kon borom Touba julli na fa.
Dugg na ci jumaa ji ak korite.
Besel doon laaj.
Ñii nee nañ benn yoon, ñii nee nañ ñaar yoon, waaye li wér mooy jumaay njaareem sëñ Touba dugg na ci biir.
Macha Allah, loolu am na solo.